Mooy benn waxtaan nu ñu koy tuddee wala déclaration boo xamante ni dañ ko jagleel bis bi nga xamante ni mooy la journée noire pour toutes les personnes impactées par le projet TER. Tey ñëwaat nañu pour la énième fois ñu dajewaat, ndax dañu depuis 2016 ba léegi bañ ñu annoncé que ni dañu war a jóge suñuy kër, jóge ci suñuy bërëbu liggéeyukaay, boobu lañ ñàkk jàmm ba tey jii ñuy wax. Bu ñu ko jàppoo boobaak léegi mi ngi dugg ci 5 at jëm 6 at yu nga xamante ni ay boroom kër la ñuy wax fépp nag, parce que ki dëkkoon ci këram boroom kër la, ka yoroon entreprise familiale am tamit boroom kër la, te loolu moo taxoon mu créer entreprise am boobu pour njabootam. Ñooñu ñëpp bu ñu leen xaymaa ci projet bi mi ngi toll ci 16 000. Au début tolloon nañ ci 12 000, mais ginnaaw bi dafa am ñu ci dolleeku, di ci dolleeku ba mu mat 16 000. Donc ñetti junni, nu ñu koy woowee ci 16 000, ah, 3200 ay nit yi nga xamante ni non, 10,006, très bien, 10,006 ci ay borom kër, loolu la ñuy wax. Mais bu dee impact lañ koy mesurer, impact bi ëpp na loolu, ndax kër gu ne boo fa duggee lu mu néew néew nga fekk fa juróom-ñetti nit jëm 10 nit wala 15 nit. Place boo fi gisoon tamit kër ga mu yoroon ga ca gàllu woon dépense am mat na 10 nit wala 15 nit. Kon donc mu nekk mbooloo mu takku moo xamante ni kenn mënu koo lim. Ñooñu mooy ñi jóg, mais am na ñeneen ñoo xamante ni jóguñu, ña nga toog seeni kër ba tey, te li ñuy daj ñun ñii tey jóge foofu, ñoom ñi ngi daj lu ñu toll. Loolu yëpp bu dajee ci kaw nit ñu ciy daw depuis 5 at jëm 6 at, moo taxoon collectif yi formé wu ngir àndandoo, xàccandoo, dóorandoo. Loolu yóbbu ñu ci ñu ciy xeex di xeex ba président jot ci mbir mi. Ba mu ca jotee it joxe ay instructions, boole ñu ak ministre ba fi nekkoon muy Boun Abdallah Dionne pour ñu saytu contre proposition bi nga xamante ni moom la ñu jébbaloon, moom lañ jébbaloon président. Biñ ko saytoo, liggéey nañ ci contre proposition bi ak ñoom lu mat cinq conseils interministériels boo xamante ni dañuy convoquer comité ad hoc bi. Donc service centraux décentralisés yépp yi nga xamante ni projet bi daf leen concerné, ñoom ñëpp ñoo ko doon teewee. Ñu defoon ci liggéey bu mucc ayib. Suñu contre proposition yooyu ñu defoon, daanaka lépp ñu jëloon ko en compte, ñu am ci ay accord yu favorable. Mais bañ ca jógee dara xewaatu ci, maanaam lañ fa diggee woon defuñu ci dara. Ba mois de juin 2019 ñu ni kat comme lii état du Sénégal waxtaan nañ ci ak ñoom ci fànn wi, ñu waxtaan ba déggoo ci ay kaddu, mais amul benn suite bu ci am. Te gis nañ ni ñun nit ñu yàqalee jéggi na dayoo, te banque yi tamit ñi nga xam ne ñoo ci dugal seen alal ubbil ñu seeni bunt ni ñu lu mel ni bu amee am ngeen possibilité ngeen def une requête, maanaam une plainte, adressé leen ko. Bu ko defee ñoom it dinañ ko saytu ba suñu àq ak suñu yelleef ñu mën ko jot. Ci noonu la ñu defee une deuxième plainte, parce que amoon na bu njëkk en septembre 2017, boobu presque alerte la woon, parce que xamoon nañ ni fa ñu jëm ndox amu fa. Deuxième plainte bi ñu ànd ci ak suñu partenaire LSD, ñu bind plainte bi, Yàlla def plainte boobu éligible. Banque yi envoyé fi des experts indépendants Ñu saytu mbir moomu ndax li ñuy wax yanu na maanaa wala yanuwul maanaa. Ba rapport bi demee, ñu valider ko ni dañu war a dem en médiation conciliation. Defe naa ni acte de sagesse, acte de citoyenneté foofu la yem. Ki ñu yàq alalam te teguñu ko ci benn yoon, fayuñu ko xaalisam, ñu confisquer ko arbitrairement, nga boole loolu yépp, li la neex ak li la naqari, ni sama réew ci laa bokk, dama ci am sama wàll, bu ñuy defar maa war a jiitu, ndax tamit noonu la demee, dañ cee jiitu defar ba mu toll fi, participer ci émergence bi. Kon du ñun ñooy tëbaat di yàq liñ fi defaroon. Ñun ñépp ñu àndandoo ñu ni kon nañu waxtaanee loolu. Plainte bi boo ko déggee, c'est une plainte non judiciaire, maanaam pour woote waxtaan la. État du Sénégal nangul ñu loolu ak banque yi nga xamante ni ñoo ci dugaloon seen xaalis ak institution financière yi ci dugaloon seen xaalis, muy AFD ak BAD. Bi ñu demee ci waxtaan boobu, ñu tënkoon ko ci juróom-ñaari poñ. Ñu ni juróom-ñaari poñ yooyu la ñu war a caytu pour mën ci waxtaan, pour am ci déggoo. Juróom-ñaari poñ yooyu ñu am ci ñeent yoo xamante ni déggoo nañ ci ak état du Sénégal, ndax état du Sénégal ci cadre boobu APIX moo ko fa représenté woon, moom la dénkoon projet bi, moo ko doon doxal, moo ko représenté woon tamit ci cadre de négociation bi. Bi ñu waxtaanee ci ñeenti poñ, juróom-ñaari poñ yi, ba déggoo ci ñeent yi, ba banque bi sax BAD publier ko ci révision de mécanisme indépendant bi muy def. Benn livre la boo xamante ni at bu nekk wala 2 at yu ne day yeesalaat la nga xamante ni moom la tënk ci politique am pour ñi nga xam ne moom la ñu war a séq ak ñi nga xam ne ñoom la ñuy jëlee ci projet yu mel nii, jëlee suñu dëkkoon ci projet yu mel nii. Loolu benn firnde la boo xamante ni ku dugg ci page web bu BAD da nga ko fa fekk. Ñu d'accord ci loolu, ñu ni nag comme ñeent yi am nañ ci déggoo, ñett yi nga xamante ne amaguñ ci déggoo nañ ko tegande ne bu ñu lijjantee yi ba pare doog a jubluwaat yooyu. Ñun ñëpp ñu d'accord andoo ci, banque yi d'accord ci, état du Sénégal d'accord ci. Mbir nag boo koy saafara day am foo koy jaar. Ñu ni nag léegi nañu def li ñuy wax étude cas par cas. Noonu rek la ñu mën a saafara problème bi, parce que kenn ku nekk ak sa jàngoro la. Bëri nañu, ñu ngi toll ci 2000 plaignants, maanaam 2000 ñoo xamante ni dañ leen a lor ci TER bi, mais kenn ku nekk ak sa jàngoro bopp. Am na nag naam yoo xamante ni ñun ñëpp ñoo ko bokkale, mais bu ñu demee ba ci biir tamit kenn ku ne da ngay daal di xalaat sa yoon, am sa jàngoro bopp yoo xamante ni faw ñu def cas par cas, kenn ku nekk yore dossier boppam ak document yi nga xamante ni mooy firndeel ni kii dañ koo yàqal, dañ koo tooñ, mu leer. Loolu ñu nit ñu jóg jublu ci liggéey boobu. Bañ ci d'accord pare, ñu jublu ci liggéey bi, jël suñuy expert ànd ak ñoom liggéey ci liggéey bu mucc ayib. 10 fan de lañ ñu mayoon ci départ bi, mais dem nañ ba mu nekk 3 weer, parce que dañu bindaat banque bi ni ko liggéey bii nga ñu sant dañ ko bëgg a def liggéey bu set bu sell. Ndax démb nekkoon nañu 16 000, te pourtant dossier yooyu dañ ko mujj mu traité nañ ko. Tey bi ñu demee ba nga xamante ni 2000 lañu, xëy na xaalis ba war a génnaat moo takku, ñu ni ñoom mënuñu traité dossier yooyu. Kon donc mu nekk une déception, nekk mbir mu nga xamante ni daf ñu metti lool. Yaakaaroon nañu suñu état bu ñu demee ba toog di ko woo ci waxtaan ci lu mel nii, da cee waroon a sawar gaaw saafara mbir moomu ba ñun ñu delluwaat nekkaat suñu jàmm, nekkaat suñu jàmm ak suñu njaboot. Loolu bi ñu ko defee, loolu daal di bloquer processus bi, parce que bu ñu nee bëgg nañu juboo, Te amuñu benn kenn nanguut a jéggi jéego. État du Sénégal am blocage boo xamante ni def na ko, mënuñu koo tëb di jéggi, mënuñu fay tëb di saaga wala di def leneen ak leneen. Ñu nit ñu jàpp, ñu jël suñu calme, jël suñu mal en patience comme ni ñu koy waxee, wanaasu suñuy lor, daa di taxaw, def suñu taxaw seetlu, waxtaanaat ci suñu biir. Bi ñu demee, bi ñuy jógaatee, laata ñuy jógaat, parce que jóg nañu def une campagne de sensibilisation et d'information, wëraat corridor bi yëpp, les trois départements, fu nañu dem fa waxtaan ak ña nga xamante ni ñoo loru ci TER bi, bokk ci collectif bi. Ku ci ne ñu wax la fan la waxtaan bi toll. Ba ñuy pare, avant ñuy pare, le banque yi yónnee ñu bataaxal confirmer que ni ñoom dafa amaat sax, comme lii taxaw na, dafa amaat leneen loo xamante ni ci la ñuy bëgg a jublu pour régler suñuy problème, maanaam mooy li ñuy woowee la vérification de conformité. Ñeneen ñi di ko tuddee audit, parce que dafa am ñaar la fee, danañ ni audit d'impact social et environnemental, maanaam lu nga xamante ni ci nit ña fa jóge woon lay doon ak li leen wër, maanaam environnement bi. Beneen bi vérification de conformité la, mooy banque yi dañuy ñëw, ñoom ci seen bopp la ñuy déparé ci seeni agent, xool ñoom nan la ñu sàgganee ba problème yi am fi, ba ñu sonnal ci nit ñi nii te ñoom yëguñu ko. Foofu la ñu tàmbalee seen bopp, mooy li ñuy wax la phase interne de la vérification de conformité. Bu ñu paree ci loolu, daal di ñëw nag ci ñi nga xamante ni ñooy plaignants yi, daal di wax ak ñoom. Kenn ku nekk ñu woo la, nga teg sa dossier, nga wax leen digg dëgg dëgg yow li la metti.